Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dafa amoon benn kilifa diina bu mag bu bari woon xam-xam lool, waaye nekkoon itam ku baaxoon digganteem ak nit ñi, nekkoon xakim ku amoon xel, waaye nekkoon itam koo xam ne ku laabiroon la ci nit ñi. Nit ñi daal amul ci ñoom xàjj ak seen, ki am wér di xel maanaam dof bi, ak ki nga xam ne ab bandi buy taxawaalu la, nit ñëpp di ko daw, ak ki nga xam ne dañ ne day jël yëfi jàmbur, ak sikk bu mën a nekk ci nit rek, soo ñëwee ci jotaayam dalay jox wàccuwaay bi war. Fu mu toll nit ñi di ko nax, di ko wax ay xew yoo xam ne ak mbir yoo xam ne dara amu ci, waaye lu ko nit wax rek muy xool lam la ca mën a dimbalee, dimbale la ko te Yàlla tax. Loolu nag taxoon na ay jegeñaaleem jaaxle woon ci moom lool, waaye lenn ci jegeñaaleem daal di koy wax ne ko: lan moo tax yow nit ñi di la nax? Lan moo tax nga fonk nit ñi ba amoo sago ci ñoom? Fu ñu jugee rek ak melokaan bu mu mën a nekk ci moom nga fonk ko. Kilifa gi daal di leen jox misaal ne leen: man dey su ma jëloon big ak fooy yi bind ay aaya wala ay bayit daal di leen koy jox, ndax di ngeen ko fonk? Ñu ne ko waaw, dinañ jël bayit yooyu daal di koy sangoo, xooj ko, def ko ci ndox, daal di koy naan wala ñu sangoo ko, ndax loolu ngëneel la ci ñun. Mu ne leen: waaw, léegi ana mbindum Yàlla suñu borom? Comme sama bind rek ngeen di fonk te man nit kese laa, nit simple laa, léegi bindum Yàlla sunu borom ana nan ngeen koy def? Te nit ñëpp Yàlla moo leen bind, moo tax nit ku ñëw rek xoolal ci moom Yàlla sunu borom. Kilifa diina googu daan na faral di wax ne topp Yàlla mooy nga dem ca jàkka ja, waaye jaamu Yàlla mooy ci nit ñi. Maanaam ibaadaat yi ñu sunu borom digal, loolu mooy topp Yàlla, waaye jaamu Yàlla dëgg ci sa moroomu nit nga koy defee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.